Mais oui, le Sénégal ne peut pas tomber parce que le Sénégal, c'est le pays des grands hommes, c'est le pays de Khadim Rassoul, c'est le pays de Sidi Hadj Malick et c'est le pays de Ndiak Sarr, c'est le pays de tous les grands hommes qui ont fait cette ville-là. Fii la lépp tàmbalee et je suis content que doomu Ndar yëpp àndandoo may la ngan lu tedd lii, ngay lu am maanaa lii, ngan loo xamee ni day wane ni yaakaar wu rëy, te yaakaar woowu ala kulli xaal day am. Xam ngeen lu tax? Ndax Sénégal barigo si mbartal la, puus mu dem, bañ a puus mu dem. Kon ngalawaay nañ ci jàpp. Mais ensuite, il y a 7 mois de cela, ñun ñëpp dañoo àndandoo xam li nga xamee ne moom la Sénégal laaj, ñu jël fa mu gën a jafe, topp ko ci bëgg-bëggam, jël président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, def ko président de la République au premier tour. Ma ni loolu, dans l'histoire politique du Sénégal, du ngeen dox fenn ba gis lu mel noonu. Alors li fi des mooy ndax da ngeen di joxe bopp rocci làmmiñ wala déet? Ma ni ndax da ngeen di joxe bopp rocci làmmiñ? Ma ni ndax da ngeen di joxe bopp rocci làmmiñ? Ah non, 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 du ngeen ko def, ndax hal jazaa'ul ihsaan ila al ihsaan. Ma ni kenn du fayee yiw leneen lu dul yiw. C'est pourquoi le 17 novembre, tous ensemble, nous allons conforter ton pouvoir, consolider ta place et te donner la mission de conduire ce pays à côté de ton ami et frère, le président de la République, pour le grand destin du Sénégal. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Merci beaucoup. Merci beaucoup, Cheikh Bamba Dièye. Juumiste foo nekk boo ma jegee dina baax lool sax. Merci beaucoup. Léegi nag dañuy jox kàddu gi une dame boo xam ne ñëpp gis nañu li nga xam ne mi ngi koy xeex ci projet bi, et à chaque fois, depuis Yewwi Askan Wi jusqu'à ce jour, elle a toujours été avec nous, mais aussi par sa constance, dégg bi mu dégg politique ba saa su débordement waree am mu ne leen focus sur l'essentiel. Kon dañuy jox kàddu gi ki nga xamante ne moom mooy Maïmouna Bousso.
Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum mbokki Ndar. Asalaamaaleykum mbokki Ndar. Jërëjëf. Jërëjëf. Tey rek ngeen war a focus nag. Tey rek ngeen war a focus ndaxte nag dañuy waaj a jege la fin. Ñu ngi ci dernier virage bi. Bàcc yaa ngi xeeñ. Xataraa yu bëre na. Jàmbat yi bëre na. Gaa ñi xam nañ ni dañu nar a ñàkk. Kon nag tey rek ngeen war a gën a focus. Bu leen gestu, bu leen tontu, focus leen rek ci sunu waa ji. Focus leen rek ci sunu waa ji. Liñ fi wax léegi mënuma jël kàddu te jaajëfaluma allié yi, jaajëfal ñi fi yëkkati kàddu ñëpp ak ñëpp ñi nga xam ni boobu ba léegi ñu ngi fekk ci liggéey bi di jàppale sunu tête de liste, le président Ousmane Sonko. Ndax nag wax sa baaxu moroom du wàññi dara ci sa mbaax. Te nag dama yaakaar ni ñaanu kilifa diine yi day bëgg a nangu, ndaxte nag Sénégal lii la ñu soxla woon. Li ñu soxla woon mooy njiit boo xamante ne Yàlla day xaar xolu askan wi dugal ko ci biir. Njiit bu ñu boole ñun ñëpp moom la ñu doon ñaan. Yàlla sunu borom bi indil ñu ko. Mu am jaar-jaar nag, jaar-jaar yu jafe, jaar-jaar yu tar, mais kenn du ko fi nettali tey parce que kenn ku nekk xam na ko. Li tax may wax loolu, dama bëgg ngeen focusaat, ndaxte nag jamono ji fi ñu jëm, léeg-léeg nga dégg lu la naqari, léeg-léeg nga gis lu la naqari, léeg-léeg nga gis noonu démb bu nangu tey, léeg-léeg nga gis situation boo xam da nga naan lu tax loolu, waaye tey nga war a gën a góorgóorlu. Ndax xam nga lu tax? Daa am ñu ñàkk seen bakkan, moom mu ñàkk liggéeyam, ñàkk libertéem, ñàkk leneen ak leneen, ñu traversé te li ci des barewul. Benn jéego bu gàtt moom moo ci des.
Jéego boobu matul sax une semaine. Bu ñu ko defee rek, ñu egg ci histoire, ñu egg ci li nga xamante ne moo waraloon ndekete ñuy wax système. Moom moo waraloon boobu ba léegi ay nit di def ay clan, di def ay groupe. Pour lan? Pour nguur gi bañ a rëcc ci seen loxo. Tey nag nguur gi dellu si na ci seen loxo, yéen askanu Sénégal. Ngeen yëkkati ko jox ko jëmm ji toog. Loolu ngeen war a fexe ba téye ko ci élection yi ñu jëm, ndax xam ngeen ni kenn nelawatul. Sénégalais yépp xam nañu ni ku yore nguur 12 at, ñaari yoon nga di ko am majorité Assemblée nationale te defoo ci benn réforme bu jëriñ Sénégal, du tey jii nga ñàkkee nguur nga mën a réformer quoi que ce soit. Kon kenn du jël voix am di ko jox ñi nga xamante ne perte nañu bu yàgg. Loolu jarul sax wax bu yàqu. Li ci am rek mooy ñu xam fan la ñu jëm, ñu xam naka lañ ci bëgg a jëmee, ñu gën a unir, ñu xam ni chance bi ñu am, chance bii ñu am. Te nag dama ni mbir mi yombul woon de, ndaxte xam nga dañuy am kàddu boo xam ne ñu bëre dañ koy bañ a dégg, mooy ku sell ki, ku sell ki, ku sell ki. Waaye yëkkati leen kàddu boobu, ku sell ki. Ndax xam nga dafa yomb, dafa yomb sa nawle mën la ëpp la doole, Yàlla xaar xolu ni ñu dugal ko ci, nga bëgg koo takkal, bëgg koo tuumaal, bëgg a tuumaal képp ku ko jege. Waaye loolu ku Yàlla setal nit mënu koo tuumaal. Yéen ñi lu ne wax nañ leen ko, ay terroriste ngeen, ay jihadiste ngeen, ay force occulte ngeen, lu nekk dégg ngeen ko. Waaye tey taxaw ngeen taxaw rek. Lii bu dul woon dëgg, sunu borom du ci teg loxoom. Dama ni lii bu dul woon dëgg, nit ñi du ñu changer avis. Lii bu dul woon dëgg, ñi bañoon démb du ñu nangu tey. Kon nag nañ leen gën a am fulla ñun, ñu am fulla, ñu am fayda, ñu fexe ba lii di sunu destin, lii di sunu révolution, ñu téye ko sunu loxo. Ñun kenn ku nekk su ñun bàyyi na, kenn ku nekk su ñun nangu na topp ci ginnaawam. Ndax xam ngeen lu tax? Danoo wër Sénégal ànd ak moom 2022 ba léegi, gis sénégalais yi affection bi ñu am ci moom, gis xale yi, ndaw ñi, mag ñi, bëgg giñ ko bëgg. Ñu xam ni lii du caaxaan, lii Yàlla daf cee teg loxoom. Kon nañ leen nangu, nañ leen yaatal dënn yi, nañ leen gën a focus, nañ leen gën a concentré wu, nañ leen gën a mobiliser wu, dem ci ñi nga xamante ne sax ñoo xaw a jiixi jaaxa, ñu xamal leen ne leen lii Yàlla nangu, ku ko bañ boo moytul bu ëllëgee di nga ko rëccu. Ni ko Cheikh Bamba Dièye waxee, barigo ci mbartal la, puus mu dem, ñàkk a puus mu dem. Na ku nekk teg ci loxoom, ñu dem ànd jël la majorité jox ko ko mu liggéey le président Bassirou Diomaye. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, merci.
Merci beaucoup. Sidi Gueye dëkk Touba, téléphone am mi ngi fi, bu ko mënee ñëw jël si dina baax trop. DJ.
Loxo yi, loxo yi, loxo yi, loxo yi, loxo yi. Sonko nañu bëgg, Sonko nañu bëgg. Est-ce que ça va Saint-Louis?